Boo xoolul bu baax, dangay jàpp ni Mouhamadou Boiro ngas la am, maanaam rougeole. Mu am at ak 6 weer. Gune gi, feebar bu ñuy woowee épidermolyse bulleuse acquise la am, di ab feebar bu jafe gis biir Sénégal. Métit bi Mouhamed Boiro di dund tax na day fanaane jooy ba bët sët. Ci sunuy laajte kër docteur yi, xamal nañu ni feebar bi lee kenn mënu koo faj Sénégal, te li koy indi bokk na ci waajur yi sekk xale bi dañoo nekk ay mbokk yu jege lool. Loolee dem na sax ba docteur bi suivre Mouhamadou Boiro ci hôpital Albert Royer tere ay waajuram ñu amaat beneen doom ndax seen deret li mu jege. Ci jamono ji, bébé Mouhamadou soxla 20 millions, maanaam 20 millions, ngir mën a dem France faju ji ba mën a dund jàmm ji moromam yi di dund.
Donc mu ngi noonu, mooy li nga xam ni moom la ñu doon laajal xale bi nga xam ni moom la ñu wax ni dañ ko bëggoon a faj, bëgg ko yóbbu Europe. Lii nag benn partie la ci li ñuy wut pour xale bi. Donc arrêté wuñu, ñu ngi ñaan képp rek koo xam da ngay def te Yàlla tax nga def, ñu jël xale bi faj ko. Gis ngeen ñëpp, gis nañ li nga xam ne moo ko dal. Donc àdduna bi yëpp ñii seen xol dafa tooy, ñu ngi ñaan loolu la ñu mën. Ñi nga xam ni am nañu loo xam ne mën nañ koo dimbalee xale bi, am na loo xam ne egsi na, jéem nañ koo lijjanti ba mu mat 2 millions. Am nañ ay promesses yoo xam ne war nañ ko am, fexe nañ ba bu ñu matee deux ñu indi ko ak ay weccit yoo xam ni dama ci jënd jus. Moom xam naa loolu moom da ngeen koy baal, dégg nga. Donc bu ko defee mu ngi nii, am na ay kilifa yu may woo ne ma ñoom tamit bëgg nañ ci participer, dañ ciy jàpp. Donc lépp rek lu ñëw dañ koy indi. Mu ngi noonu, compté nañ ko ba mu mat deux, mais arrêté wuñu, ñu ñëwaat dañ koy indiwaat parce que xale bi lañu ne dañ ko war a faj mu wér, te Sénégal yëpp bëgg nañ cee jàpp, ay Sénégalais yu nekk extérieur ñëpp bëgg nañ cee jàpp. Donc mu ngi noonu, maa ko waxoon dama koy def, aw ma nag mënuma, mais am na ay page yoo xam ni su ma fa publier dara, nit ñi dañ ko gis te dinañ bëgg participer. Ñu collecté ko ba mu mat bi ñu indi ko. Lii daal waaw.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Moo géré affaire bi, moom mën naa wax ci turu Seneweb.
Waaw, ah, xanaa di la remercier rek, te vraiment gis nañ sa liggéey comme ni nga wax à travers sa page yi et tout, et ñun lii la ñu bëgg, engagé ñu mel, ñu engagé ñu mel ni yow. Donc encore une fois ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax, di wax gars yi ñu ñëw jàppale xale bi, parce que vraiment xale bi soxla na ko, yittewoo na ko.
Ayca, am na solo. Donc mu ngi noonu.